Boobu moom du ci feeñ moom, boobu moom dama koy dagg moom. Ah grand, boobu moom dama koy dagg grand, ma dagg ko. Daw bi kay du feeñ.
Maa ngi ñëw. Génne la aadisi nag bi aadisi taxaw.
Mi ngi noonu mbokk yi, Aziz Ala Ndiaye mooy joxe nag yi ba léegi, ndax nag yi mu jënd da ko jënd pour jox ko jaamu Yàlla yi ñu màggal ba si yonent bi. Ngeen koy gis noonu en temps réel ci Albourakh Events TV. Donc mbokk yi, nag yi lii moo ci des, mu doonoon ay nag yu takk lool ba te li fi des sax dafa bari ba léegi. Donc Aziz moo taxaw noonu ak magam Masata ñuy génne nag yi di ko joxe. Nag yi nag amul xaaj yi amul seen, kuñ jàpp ni war nga ci am rek ñu jël jox la. Moom mooy tuwaale ndax nag yi xamuñ journaliste, xamuñ cameraman, ñoom bu ñu waree mbëkk rek dañuy mbëkk. Waaw, gis ngeen noonu nag yaa ngi noonu di génn. Nag yaa ngi noonu di génn fii ba fële yëpp nag la woon, mais nag li ci des bareetul.
Kooku waaw, xaaral maa ngi lay wax même 2 minutes.
Ñu noonu nag yaa ngi noonu ñu joxe, yaa ngi noonu di génn, Aziz di ko joxe jaamu Yàlla yi, amul ci xaaj ak seen nag, pour jaamu Yàlla yi rek moo waral Aziz Ala Ndiaye ut xewal yi teg ko fii di ko jox jaamu Yàlla yi, amul xaaj amul seen. Ñu noonu mbokk yi.
Bu ñu baax sax amatul.
Dégg nga noonu ñu woote di lax. Masata moo toog nii yor feuille di bind.
Amana joxal ci biir laay mu yóbbu la ko dem
Masata magu Aziz moo nekk noonu di bind ak frère bi taxaw di bind nag yi nga xam ne moom la ñëw jox jaamu Yàlla yi, parce que dafa am ay kilifa yoo xam ne Aziz daf leen di jox ci nag yi, moo tax ñuy bind. Mais bind bi du bind pour tànn ñi ñuy jox, mais kilifa yi nga xam ne ay kilifa lañ nekk ci dëkk bi la ñuy bind noonu pour xam ba xam jot nañ seen ay nag wala jotuñ. Donc moo waral bind yi. Aziz voilà mu ngi noonu di ko expliquer, mu ngi noonu di ko expliquer.
Xaaral moo jabar ji.
Ci fàttali mbokk yi ak xaritu téléspectateur yu internet yu Albourakh Events TV, fàttali leen télévision bi di Albourakh TV mi ngi fi depuis une semaine di leen couvriral burdu bi. Fàttali leen tey la ñu tëj burdu bi, ngeen doon ko suivre en direct ci Albourakh TV. Lépp lu am ci gàmmu gi nag, muy coulisses yi avant, pendant ba après, di ngeen ko am en temps réel. Dara du leen ci rëcc, dara dara du leen ci rëcc ci gàmmu gi bu ngeen toppee programme yu Albourakh TV nga xam ne dëgtal nañ leen ko. Et puis c'est en temps réel, c'est-à-dire c'est des directs ak ay plateau yoo xam ne prévoir nañ leen ko. Donc di ngeen fi gis des choses exceptionnelles ci kanam tuuti ci ay xeeti plateau, mais aussi ci ay xeeti contenu yoo xam ni préparé nañ leen ko ci ay sujets yu am solo. Donc ci gàmmu gi bokk na ci li ñuy def nii moom mooy nag yi nga xam ne Abdou Aziz Ala Ndiaye moo ko jënd di ko jox jaamu Yàlla yi. Am yenn ci ay kilifa yoo xam ne chaque année mu jox leen nag, moo waral mu taxaw nii di xool ba xam kilifa yooyu jot nañ seeni ay nag. Mu ngi noonu. Donc duñu ko taaye benn yoon, duñu ko taaye benn yoon.
Jël ci kaw jël lay
Waaw, yow saas.
Da ngay jël nag yi ma jël.
Yow saas, yow saas, jëf ji Aziz di def.
Waaw.
Yow mi xam diine tey lan ngay wax ci lii muy def?
Waaw, mais dafa am loo xam ni, xam nga, dafa am loo xam ne dama ko wax barki démb, dama ne kenn ku ne sa maama la tooñ. Ñoom lii ñuy def dañ koo doon. Te yëg nga ni ndono dafa foor. Lu may doon nu mu dëgër, dañ koo doon ci seen maam. Seen maam bu daan ñëw ci Cheikh Hadji Malick, benn nag la daan indi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Seen baay di ñëw ci sëñ Babacar Sy, ñëw di ko indil 10 nag. Waaye jàmbaar ji, tabarakallahu, Abdou Aziz Ala Ndiaye ak ànd ak ay magam, Alaaji Masata Ala Ndiaye, ànd ak ki nga xamante ne moom mooy seen rakk yëpp, topp ci seen gannaaw, ñu indi teraanga bii, indi ko fi Tiwaawan. Lii yombul.
Waaw.
Lii nit am na, nit yor nay milliard ta mënut a def lii. Lii xolo koy def. Dañ leen di ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla yokk seen teraanga.
Macha Allah.
Léegi rek.
Waaw.
Lan ma woo ni ma kaay nga jël si sa nag.
Moom ngay jël si nii.
Barke Yonent bi.
Yaa Oustaz.
Billaahi.
Oustaz mu ngi doon, xamee ngeen ko ci télévision bi, mooy def tafsirul Xuraan yi, di def émission sargal nabi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Man la sëñ Abdou Mbengue bi sëñ Babacar.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, alhamdulilah. Yan kàddu ngay yëkkati?
Dama koy ñaanal Yàlla, man sama nag bi mu may jox nii.
Ndeysaan, yaa moom bii.
Waaw, maa moom bii, chaque année mu jox ma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu jël di sax, lu jël di sax.
Waaw.
Day sax man nag.
Ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen.
Kii mooy Habib Mbengue bu sëñ Babacar.
Habib Mbengue bu sëñ Babacar, xam naa, xam naa.
Xam nga ku la wan yonent bi.
Waaw.
Kooku xamal ni kat ngëmba.
Waaw.
Al amee nag bee la ma jox. Jox na ma nag bi.
Mooy bi mu lay jox at mu jot.
At mu def.
Mooy bi ma jox at mu jot.
Ndeysaan.
Yow sama doom la. Waaw, génn na, waaw, damay kii.
Ayca.
Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk fanam rek.
Amiin waay, amiin papa.
Ndax moom sag ñëpp la. Sag tarxi bi la.
Dëgg la.
Lii yëpp bu ko neexoon tey am na ñoo xam ne yoroon na ay milliards te defuñu ko.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk teraangam. Te mu ànd ak gudd fan ak wér.
Amiin papa.
Man suma rakk la, sama xarit la, fonk ma, yëg ma, te loolu moo dàq lépp.
Dëgg la.
Te yëg mu ma yëg moo ma dàq lépp. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin papa.
Yal na ko Yàlla gën a mën loo si barke sëñ Babacar Sy. Di gërëm moom Baye Ndiaye, Masata lay Masata, seen papa ji toog. Iliman Lam, ñoom ñëpp. Ah, ñoom ñëpp noo ngi ni toog ak ñoom Jogo Mbaye, ñoom ñëpp. Ah, ak sama sëriñ Cheikh. Ah, yal na Yàlla yokk wërsëg bi si barke sëñ Babacar Sy. Kontaan naa trop.
Ma sànni ci ñaari kàddu Ndax ñun fii lañ dëkk ci Tiwaawan.
Ayca, waaw, vite fait rek. Ayca, waaw.
Yàlla boole noog Abdou Aziz Ala Ndiaye. Habib mu sëñ Babacar Sy mii sama papa la. Aziz nag dafa ñëw ànd ak ñun àndu nawle. Bu nu amee bànneex mu bokk koog ñun, bu nu amee naqar mu bokk koog ñun. Te moom nag sak la ci Tiwaawan. Ndax bu gàmmu jotee, li ma gën a neex ci Abdou Aziz Ala Ndiaye, lépp lu muy def rek danaan man soxlawuma benn loo xam ne lu dul rek doon taalibe Seydi Hadji Malick.
Soxla ma ministre.
Waaw.
Soxla ma maire, soxla ma président, lu jur rek nekk taalibe Alaaji Malick sëñ Babacar Sy. Te moom quoi, xam nga ne ku nu boole. Sama sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Dëgg la papa.
Ngomba, maa ngi leen ñaanal Yàlla, yow tamit xale bu baax nga, yal na la Yàlla gën a jàppale. Gis nga nag bi ma jox nii, dama koy rey.
Dëgg la.
Dama koy rey pour jàmbur yi. Ku ñëw dugg lekk. Kon yaakaar naa ne ne la ma koy rey di ko jox jàmbur yi nu koy lekk. Lépp lu ma si mënta am dina am si ëpp. Kon yal na Yàlla guddal fanam.
Macha Allah.
Sama doom ji.
Dëgg la papa.
Yow dama lay jël émission. Waaw.
Yow xam nga ni.
Waaw, Yàlla baax na, après ñu déggoo Habib.
Waaw, y a pas de problème.
Ay ci incha Allah. Ay sa gars yi, fa ngeen toll?
Kër gi ci station bi.
Waaw, yóbbu ko foofu, waaw.